Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.
Et Malcolm. En attendant, Mike Crazy ñëw. Alors voici notre slameur de la région de Diourbel, l'original Baol Baol.
Bonsoir maaleykum. Waaw, c'est vraiment pas. Rappeur yi nekk. Bonsoir. Bonsoir. Moo di dund te sa baat kenn du ko dégg de, wax na dëgg de, tànk bu toggul baay dina dëgg de. Li tax déggi de ña daan sellal si suuf si tey ñu ngi ci sëkki de, mënuñ sikki de. Ñun ñoo taamu mbon kon mbaax kenn mënuñ sikki de. Ñoo saxoo di tegante dënn ndax benn billet taw ku daw ba raw ci ñun régressé waa doo rëcc dañ lay gaw. Ñu war a remplir ba mu rembet ñoo wiiri di ruube raay ku ne rëbb na ràbb waroon du num rendee moroomam raw moroom di ko jaay ne maa la gën dee te ki gën de moo kennal kàllaama kun keneen kuñ fi teg ku ngande ku nkaan ngay doon ci ñun. Nit a nàmm ñaw kaam ngir ñaas naw leem par ñam nu na raam juddu dox daw tey mu naaw fàtte ki taxoon mu mën a raam jël na place am moom jébbal na ko moroomam ni moom fàtte na ma ko kéeki leen moo la leen boole moom boo waxee fii boo waxee ñu ne la naaw lu nekk dara jey ka ko yónni la taxawee mais inni jaa'ilun fil ardi xalifa musul tekki ne yow yaay Yàlla. Ma laaj la nan la Yàllay tooñee Yàlla? Yàlla seetaan Yàlla duma Yàlla, Yàlla duma Yàlla, Yàlla ñàkk ba Yàlla di may Yàlla. Tànk lox bopp lan la doon xanaa du may Yàlla. Xoolal ñu la topp amal fi dun na leen du may Yàlla. Lu ko may bu subaa nga guddee yaay am du may Yàlla. Yaay ki ñàkk kersa amoo fulla ak fayda du mayu Yàlla. Xool sa morom nit ni yow joxoñ. Yéen a yées yéen yónni Yusuf Yeesu yeesal yoonu Yunus ba tey yeewuwul leen yéen. Yéen a yées yéen ñépp a yam kenn yemul ci yéen jigéen ñi wane ween ñi rocc tuñ góor ñaa ngi yeesal yéen yéen waaye yéen a yées yéen islam.
Alors il se nomme tout simplement El Malcolm et dafa war a dem nag Burkina pour une compétition et continentale. Dafa war a dem représenter bien sûr le Sénégal. Ngeen dem votel ko. Pour plus d'informations man ngeen rapproché wu ci les membres donc de centre culturel ou bien ñi nekk ci culture urbaine bi. Vraiment, c'est un slameur qui fait un travail remarquable. Alors vraiment, c'est un jeune pétri de talent. Moom tam ñu ngi koy wax bonne suite de carrière, bonne continuation. Alors dañuy daal di woo Mind Crazy. Donc moom moo nekkoon vainqueur 2024. Je vous demande de l'applaudir très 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 fort. La régie, si c'est bon. Nous allons accueillir ce jeune pétri de talent, Mind Crazy, demandé sur scène. Guy.
MIND.
Man la,
Man la. Offensé fépp ay set rayaatu fi ay bet duma kalaame ndax ay det sama mind booy xajul si seen ay teet rabu ma pour disquette sarax bi mooy disquette cobaat la booy si pet seen kare daa cankoon laaj nay ket yéen ba ñuy defoo xoolal nga ni defoo rab affaire de bo te baa ma yëgal ni foo fekk dëkkee ti foo rab tegee la ko te booy raboo di foo bàyyi li ngay bu boo bañee ñu jox te lu ma waxul si foo gémme ma doon filoo booy ñamaan ma soof fe bang. Tey du neex waaw jàmm ji tey lay jeex waaw waaw bëgg naa di féex booy si su nga doo am ñeex waaw waaw tey du neex jàmm ji tey lay jeex waaw waaw bëgg naa di féex booy si su nga doo am ñeex waaw waaw man la seen king bi ñëw na pour muy leer man la bandi RAP la bis nga ni ma nga ni ma man la seen king bi ñëw na nga ni ma nga ni ma nga ni ma man la bandi RAP. May teg di teggi muy metti sam fuloo tax ay peer di fecci ba tey jékki-jékki rek sekki fépp ma fële kenn du wax sekki top ay rap ak yokku appétit rap bu mag ñu ne ma tee petit flow xale maa ne pas koti sóoruma dee doo ko defati def it ngay siitu mu dund looy gis may tet yaay fils teg gis pour fils gisal nga pour mis may di nga muy gis may sagal ay bis pour fecc racis fine bu dul man kuy bombu ak si ne may bokku ku si mer naka tontu bu la eex di fontu bu doyul ma doli fan si dema ne si xoli pour muy leer xool ma fu sori bu yuuxu la I am sorry ngeen mi ne moji bés bi de kenn du ko xoli bu dee ranga bëgg dëgg sa wax ju du bëri sax ay samay joli pare des vérités.
Ma neem héritier, duñ ma disqualifié, ñu ma validé, yoro jële audité, solo ma décédé, saro laay paqueté, ren day tege ne beng, du man maay crack di beesal, wote ma noir di feesal, tux ay crack di yeesal, man ba dara mooy sa poids ñu jeexal bang. Tey du neex, waaw, jàmm ji tey lay jeex, waaw waaw, bëgg naa di féex, booy si su nga doo am ñeex, waaw waaw, tey du neex, jàmm ji tey lay jeex, waaw waaw, bëgg naa di féex, booy si su nga doo am ñeex, waaw waaw, man la, seen king bi ñëw na, pour muy leer, man la, bandi RAP la, gis naa ni ma nga ni ma, man la, seen king bi ñëw na, nga ni ma nga ni ma nga ni ma, man la, bandi RAP la, pour muy leer boy man mooy boss, fi mu gën a neexee fan laay soos, su seeti mbaqal sol ay koos, même sama gàlle dañ may koos. Boo tegee ma tegi ngeen dëggee di xoos, may jël lépp yéen ngeen moos, jubee ci rappeur dëggee di noos, puub leen léegi kon bi leen foos. Dafa guma dara dara ka ji wan tarambera fu ma tëli nga ni fala boy bi ana jaxal na ma gën a tàng jaxal na ma rab nga jama jaxal na ma te ba léegi pare gu ma dugg sa biir furu fara. Wax nañ la mañ la mënta rap lool de kaañ la, sori ma war a ma gaañ la, rap moo ma bëgg te bañ la. Tey du neex, waaw, jàmm ji tey lay jeex, waaw waaw, bëgg naa di féex, booy si su nga doo am ñeex, waaw waaw, tey du neex, jàmm ji tey lay jeex, waaw waaw, bëgg naa di féex, booy si su nga doo am ñeex, waaw waaw, man la, seen king bi ñëw na, pour muy leer, man la, bandi RAP la, gis naa ni ma nga ni ma, man la, seen king bi ñëw na, nga ni ma nga ni ma nga ni ma, bandi RAP la.
Ji one love guy, man la Mind, vainqueur daaw yi. Waaw, maa ko jëloon daaw. Ren nag mooy loolu noonu, booy que le meilleur gagnant dagal bopp bi. Na nga am jom rek, perte nga daaw.
Waaye ku la présenté wu nga présenté sa bopp. Moo ko jëloon daaw. Boy, moom moo ko jëloon daaw nee na. King la quoi. Par le soutien de tous les Baol Baol, voici ce soir la régie, les membres du jury, charmant public, Kassé 6 9.
Ok. Yeah.
Ku tàmm wax lu dul dëgg, dem nga ba mit sa feet. Ñun gàcce yor doo ko sëgg, mbër yaa ngi sigi teen. Moo yàlla ma tuuti gel, góor jigéen yaa ngi BBL. Motivé wu naa comme Obama ba mu doon wax yes we can. Xam-xam bu kompaloo ak fet mën na suul borom. Niroo moo tax suukar doon ko moom mu dem di.
Xaw ma fan mooy Grand Dakar, mais dinaa costé garde fort. Xamewul xaraam ak xalaal, wor te xamul.
Dis du ma bëgg.
May lijjanti benn bi bañ ka se tëju bu génn gën pitax bi xamul la la moom di waaj, mais borom xam ko tax bu tëj ko pitax ne day bañ ta seet. Lu dul Yàlla rek mënul keral sa naaj. Kon lu tax ñu réer si ay mbir wala dañu réere ay mbir lu war a ñëw kenn du ko téye. Firawna ñaata la rey ci ay liir, di bàyyi di fees ci ay biir. Israël di tooñ Palestine, kenn waxul ndax fa Iblis gindi jëfam lu bon. Politique diina la, Muhammad daawul def meeting. Soo tàmbalee def lu neex Yàlla rek tàmbalee soof ni fii Yàlla mooy roi bi. Wax ko rek naar long brok mënoo ragal lu metti bëgg a def idole yeneen ci yii.
Bu ñu lay formé yow, boo dikkee li ñu njëkk a jàngal mooy déglu. Capacité d'écoute il faut nga am, parce que dañuy xam ne yow dañuy xam-xam ngi nekk ci déglu. Mais bu nga nee déglu rek dafay am xam-xam. Bu déglu bi coow rek mu jàll, mais teewlu li mu wax, settantal ko, jëlal sa temps.
Life dafa metti comme tere sëgg kuy sigi dee. Mën nga ma suul mais bés bu samedi di tombeeg di beer.
Xamul li héritage.
Dundu nay prince héritier, ñoom dañoo tuux ba cancer bu ko jiiñ almet ak briquet. To be honest ma représenté foo bokkatul. Wala gardien juju bi ma tuub taxul ma toog ba kuul. Jabar dawul Mohamed Égir dem Medina, damay laaj ko jaalo si géej ba lam dee ndax loolu shahid la. Soxlawul ñu lay wax ne yoon fi la yam ndax Yàlla du la dig 60 ba ëwru ay ne ba pare di la seetaan aljana nga fa yóbbaale sa télé. Jihaadu nafsi mooy xeex ba dul gisoo ngemb say bëre. Waaw, xaaruma ñu wax ma lépp pour ma xam ne lii la kese jullit bi ma doon wax ñëw naa dunya xam ne fii la. Koy def lu diine tere bul ma sa xaar loolu jig la. Koy bu mbooloo doonul boobu sañse bul xaar mu teel a yee.
Doo wuti xam-xam ndax
teen du fekk baax, baax ma fekk teen su bëggee am ndox.
Foog ma liggéey teral meer.
Te guddeeg bëccëg laa koy def, bi koy def boobu yaa ngi yandoor.
Ay nelaw kenn du ko jënd Moo tax ngeen échec ni ko bëggoon échec.
ndax amul bénéfice. Mujjee réussir fen amul njëriñ, c'est comme defal gaara pédicure duru ma wutale nit ak sculpture. Six. Yeah. Ok.
Tudduloo kenn sa bopp ngay ndax tunga ne nga bu sol yére caaka ba ah fépp lay saccagé saaga sa ndey chaque heure. Benn nit laa bu mën a gagné junni personne nga may wax waxi 4 4 2. Bàyyi li ma ñaan dédicace bi ma classe si ginnaaw mel ni taas di nga xaaw mel ni ak fexe tàngo di charbonné tak tout tàng yi karma di tas du ma dem dédicace di nga maa daan di féete woon kaw di nga yaa naan li ma jotoon saw bi ma dugalee statut bind si caga nga ñëpp la silence ba mu desoon yow nekkul ni àddina kese ma xamal ñetti ay juuti ci suratul anham buru yeneen ti yàlla dox kese tunal lu waj ibnu ha guddi lay fight leer comme sa naaj wekke ay bëñ ak pees ak te naaj awra du tànk kàppoor du kaas mosoo gis bora teg bu doon marque naaj coono mooy jiitu mbégte balaa gàggam di feeñ Hajara daw na Safa ak Marwa man ngay classe te yor jon bu toll ni we ku bong lay daje sa awra. Muhsin Nasir Sarafi Sashi Nasir Lahqam Amir Ibnu Jabir du taay la bésu ne comme bu ma déglu ba ñemewul xoolee da doo gis ndax samay texte ñoo neexut a xam comme manuscrit de Voynich ndax samay texte ñoo neexut a xam comme manuscrit de Voynich. Maa leen di nuyu yéen ñëpp. Récemment génne naa sama projet muy tudd Nekkuma fi may seet, disponible na YouTube. Maa ngi wax yéen ñëpp ngeen dem déglu ko, teewlu surtout loolu.
Alors ce soir, on est dans une compétition, cinquième édition. Nan nga gisee le projet de Baol Street Cypher en tant qu'artiste qui a fait des compétitions ici au Sénégal?
Benn mot moo koy définir: top. Genre level bi mi ngi kawe quoi. Pas bu gars yi teg da ngay sentir ne beneen pas bi day gën a kawe. Di wax ne gars yi li leen soxla, artistes yi fu ñu exprimer woo, genre képp kuy artiste, genre affaire yi boo amee ñëwal wane sa talent, perte amu si, soit da ngay gagné baa nga jàng. Jaaraama à Baol Entertainment, ziare naa leen, nice.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.